Bismillah, asalaamaaleykum. Maa ngi nuyu mbooloo mi ma fi fekk yëpp, di am mbégte, di am kontante aussi di toog fii. Dama bëggoon aussi bala may commencer nuyoo, beral loxo nuyoo xalif bi nga xam ni mooy Sëriñ Xalit. Ma koy nuyu, di ko ziyaar, di ko ñaanal, di ñaan Yàlla bàyyi ko ci sunu kanam, yéen bi oyof. Di nuyu njabootu Maam Thierno Birahim Mbacke, di nuyu Sëriñ Abdou Amad, Sëriñ Abdou Samad, di wax ne toogaay bi mu toog fii mbégte la ci ñun, ndaxte daf ñuy am lu ñuy fàttali lu bari, ndaxte bërëb bi yaakaar naa ni ñëw naa fi rek lu yàggul. Di nuyu aussi ki nga xam ni mooy fii sama bunt, ndaxte ki nga xamante ne mooy sama wayjur dafa sori woon ci wayjuram, sori ci moom, muy Sëriñ Abdou Mbacke, Sëñ Cheikh Baye Khady. Ma koy ñaanal, di ko jébbal sama ziyaar. Sunu kilifa la, sunu sëriñ la, sunu xarit la, sunu wayjur la. Taxawu nañu ci fànn fu ne, te tey la ko gën di mën di def. Moo tax toujours man bu may dugg ci dëkk bi dafa am lu may yëg lu bari. Barab bi nag da di barab bu tedd, boo fi duggee dana am loo yëg, boo fi jógee aussi dana am loo yëg. Moo tax ñëw ci dëkk bi dañu ciy sawar lool. Dañuy faral di ko tooñ, di wax sëñ bi léegi ñun màggal gi sunu màggal la, du màggalu waa dëkk bi, du màggalu sëriñ bi. Waaye ñun ñi nga xam ne Yàlla daf ñu baaxe boole ñook yow, lépp loo nekk ñi ngi ca, lépp loo wax ànd nañ ci, lépp loo ñu tere bàyyi nañ ko, lépp loo ñu digal aussi ñu def ko. Ndaxte fii université la, ñun ñiy jàngale dañu fi ñëw di jàng lu bari. Wax nañ ko léegi, man jàngalekat laa, waaye ñëw fi dama ciy kontaan parce que damay jàng. Moo tax toog fii sax parfois dañu naan du sunu place, parce que bu ñu ñëwee fii dañuy doon ndongo daara, di sàkku ñaan, waaye aussi di sàkku xam-xam. Donc day dëkku xam-xam nag, am jaar-jaar, ay jàmbaar aussi jaar fi, ay jàmbaar sanc ko. Moo tax lu ñu mën pour taxawu dëkk bi, lu ñu mën aussi pour di fi dellu si di yeeslu, dañu koy def. Parce que am na lu bari lu nekk ci ñun tey, lu ci bari jële nañ ko fii, te lu ci bari mën naa ni bu ñu doon woon ñëw fii wala di teewlu wala di tegu ci li nga xam ni ay ndigalu Sëriñ Abdou, lu ci bari peut-être que mën naa du matadi wala duñu ko jëfe. Ah, kon nag may gërëm ñëpp, di gërëm aussi waa Al Wafa, ndaxte ñoom bu ñu ma tànnee ni ma ñëw fii waxtaan ak ñoom, ma ñëw waxtaan, dafay lu rëy ci man. Lu tax? Parce que réew mi bari na boroom xam-xam, mën naa ni sax boroomi xam-xam yi li ñuy wax bariwul. Kon ñun ñi nga xam ne dañuy faral di wax ci ay médias, dañuy jàpp ne am na ñoo xam ne ñu ngi ñuy déglu, ñoo ñu ëpp xam-xam fuuf. Parfois sax ñu woo ñu ci ruq gàgganti ñu, wala ñu woo ci wo jubbanti ñu.
Kon nag lu mel ni bërëb bu màgg bi ak dëkk bu màgg bi, buñ ñu fi woowee dañu koy sante, ndaxte li tax ma ni dëkku xam-xam la, kii di Serigne Abdou, màggal gu ne ñun bu ñu ñëwee ñu bokk ci panéliste yi wala ñu bañ cee bokk, thème ba ñuy discuter buñ ci paree dañu ci jël xam-xam boo xam ni ba ñuy yegg dañu ciy waxtaan ci biir oto bi, bu ñu xëyee di ci waxtaanaat, bu ñu delloowaat këram tudde ko daara ji di ci continuer di ci waxtaanaat. Loolu kon mooy fii ku fi ñëw njariñ rek nga fiy jëlee, mënoo fay jëlee lu dee, mënoo fay jëlee leneen lu dul njariñ. Moo tax donc jotaay bi ñu def ko ci weeru koor, may wëlbatiku di ndokkeel bépp jullit ci weeru koor wi, di ko commencé ci sunu maam le xalif général des Mourides Serigne Mountakha Bassirou. Yàlla na ko fi Yàlla bàyyi, Yàlla na Yàlla guddal fanam, may ko wér muy taxawu nit ñi. Di sàkku it que ni fii ñu ñëw muy Daaru Muxti, nga xamante ni dëkku histoire la, ndaxte man ci jàngale wax nañ ko, mais su may jàngat ci ñi nga xamante ne noonu la ñu taxawee ci li nga xamante ne loolu lay yëngu, mënuma di bañ di dellu si ci gox bi, ndaxte Sénégal dafa am histoire. Donc bu ñu nee dañuy jàngale yoon rek, mënoo ko def te jàlloo ci histoire. D'ailleurs boroomi xam-xam yi nga xamante ni sax dañuy jàngale yoon léegi dañu ne ku mën a xam yoon wala ku bëgg a xam yoon, il faut nga dellu ci histoire. Nan la ñu tëggee woon charte yi, ña ko doon tëgg ñan la, lan lañ ci namoon, naka lañ koy jëfandikoo ak charte yooyu fu mu toll. Moo tax wax ci loolu ci bërëb bu mel nii, ñëw ci dëkk bi, man dama ci sawar. Waaye nag cawarte gi aussi mooy maanaam ni ko bépp scientifique di waxee, képp koo xam ne da ngay gëstu dañu koy def ak humilité, maanaam ay boroomi xam-xam ñoo ñuy déglu. Donc moo tax lépp lu ñu ciy wax it dañu koy wax avec prudence, ndaxte ay ndaw lañ nekk ci yoon, waaye aussi am na loo xamante ni peut-être dañu koy jëfandikoo rek pour mottali wala yeesal, waaye tënk nañ ko ba pare bu dee ci li ñu war a wax. Kon bu ma ñëwee fii ñu war a wax ci wàllu yoon, war a wax ci wàllu patriotisme économique, waaye war a wax ci wàllu souveraineté, donte ay baat la yoo xamante ne tubaab daf ko jël, waaye boo xoolee fii la njëkkee. Fii la njëkkee parce que fii di Daaru Muxti boo ko jëlee yoon rek moo fi mës a dox. Yoon nag dafa sew, kon yoon woowu daf fi mës a dox ba pare ay nit di ko doxal. Loolu moo tax mu am solo. Bi ñuy laaj ni lan mooy yoon, am na ñu bari ay jàngalekat yu bari dañuy ñëw sax ñu ne lan mooy yoon. Am na ku ci ñëw ne ah man de xaw ma luy yoon, man xaw ma luy yoon. 60 mu ne 60 at a ngi nii ma koy jàngale, waaye mën naa ne xaw ma luy yoon. Waaye daf ci teg ne xaw ma luy yoon, waaye xam naa lan la réew walla gox bu amul yoon mën a indi. Ci li may yëngu am na constitutionnaliste yu bari yoo xam ne boo leen laajoon ni leen Ban mooy charte bu gën a kawe ci république? Dañu lay wax constitution. Am ku ci ne man de xawma luy constitution, waaye xam naa réew moo xamante ne naka la waroon a doon wala lan la waroon a rôle bu amul constitution. Moo tax réew moo gis am na constitution. Arabie Saoudite sax constitution am mooy Coran, alxuraanu karim. Kon nga xam ni yoon dafa bokk ci dundinu nit, yoon dafa bokk ci doxalinu nit. Am na ku ñu wax mu ni yoon mi ngi commencé bu ñaari nit rek nekkee. Am na benn téere bu ñu bind koo xamante ne dafa yoroon ak gaal. Bi mu yoree gaal gi muy dem di dem di dem, mu am taw bu metti ñu koy tuddee tempête. Bi taw bi amee, gaal ga bëgg a suux, moom mu feey génn. Ba mu génnee mu dem ci benn île. Île ba nag moom rek moo fa newoon, waaye mu jekki-jekki gis fa benn mala bu ñuy wax seku. Bi mu ko gisee ñu commencé ñoom ñaar di jokkalante, mu ni ñoom ñaar ci yoon la ñuy tënku, ndaxte droit fu mu nekk rek, yoon fu mu nekk mooy fu ñaari mbindeef nekk loo xam ni suñ boroom a ko bind. Mu ni nan laa war a jëfaleeg moom, jëfanteeg moom? Mu ni ah, munuma lu dul jox ko li nga xamante ne loolu la sama askan doon doxale. Kooku ñu koy wax Robinson Crusoe. Mu ne munuma lu dul jox ko li nga xam ne sama société, sama askan moom la doon dundee, waaye moom it am na lu ma war a jox. Mu gis ni ci mala bi am na ay jëfandikoo yu muy jëfandikoo ak moom, nit ñi sax daawuñu doxale noonu, te la mu doon def ak moom moo gën a jub, parce que nee na daan na def, bu defee bu jubul seku bi ñëw defar ko, wala nee na daan na lekk, bu lekkee ba pare foofu xaw a tilim, seku bi ñëw fortaatu ko mu set. Maanaam mi ngi wax environnement foofu. Kon ñu gis ni donc yoon day loo xamante ne nii donc dañu ñu mooñaale ci loolu. Yoon bi nga xam ne nag dañ ci tënku nag, da nga xamante ne dañu nekk ci état, nekk ci république, mooy charte yi nga xamante ne état moo ko teg, muy li nga xamante ne dañ koy tuddee les lois républicaines, nit ñi tënku ci. Charte yooyu nag dafa am nu ñu koy tënkee. Fi ñu koy tënkee mooy Assemblée nationale wala kii nga xamante ne mooy président de la république xaatim li nga xam ne mooy décret. Parce que ñaar yooyu rek moom nga fi gis, moom la ñuy tuddee li nga xamante ne ñépp dañ ci war a tënku, te lu ci bari parfois du ni diw wala diw, waaye danaan askan wi nii la ñu war a toogee. Charte yooyu nag li tax tey waxtaan wi ma bëgg ñu wax ne droit ak patriotisme économique dafa am ñu bari boroomi xam-xam yu bari dañu ne xam-xam boo ko yoree wala nga am ko da ngay am foo ko appliquer, sinon boo ko mënul appliquer feneen rek day doon xam-xam boo xam ni matul wala doo ko mën a xayma, doo ko mën a xayma. Xam nga li tax ma toog ci barab bii tey pour waxtaan, mën naa ni dina am moo buy ñëw, waaye fierté sax lay doon ci ñun, parce que ki nga xamante ni dafa toog di jàngale am na lu bari loo xamante ne mën na ko bañ a xam ci réalité, alors que moom la muy jàngale ak la muy wax wala yoon bi muy tënk, finalité bi mooy ñi mu ko war a jox wala ñi nga xam ne ñooñu ci ñoom la jëm, ñooñu ñu mën ko doxal ba mu mën a mat wala ñu mën koo xàmmee wala ñu mën koo ràññee. Moo tax ma jël ci ñaari pàcc.
Benn bi di patriotisme économique. Donc fu boobaa droit dafay laale économie, maanaam koom-koom. Droit dafay laal koom-koom. Ñu xam ni koom-koom lu ci bari ci yoon la tënku. Beneen bi ci topp mooy aspect de souveraineté, maanaam loo xamante ne nooy def ba moom sa bopp teg ko ci ay charte. Nooy def ba moom sa bopp teg ko ci ay charte. Waaye ñu wax ni kat patriotisme économique, parce que bu ñuy wax patriote mooy lan? Moo bi da ngeen koy dégg, waaye su ngeen xoolee tey ñu ci bari dañ koy xëccoo, moo bu ñuy xëccoo la tey, dañ koy xëccoo. Dinaa ñëw après ci nationalisme, nationaliste. Su ngeen xoolee nit ñi, boo leen waxee ay nationaliste ngeen, duñ ko bëgg lu bari, wala nit ñi dañu naan ah attention, ñii est-ce que du dañuy boddante xeet. Mais soo leen waxee patriote ngeen, dañuy kontaan. Def leen seetlu bi. Li indi loolu mooy dañu jàpp ni boo indee benn nationalisme boo xamante ni nii, maanaam ki nga xamante ni nii dafa ni man rek maa tekki dara, man rek la samam xeet tekki dara. Loolu li indi woon de Seconde Guerre mondiale ci la bokk. Maanaam boo demee fu mel ni Allemagne, la fa indi woon yëngu ba ñu indi woon Adolf Hitler, mu ne moom lii nga xamante ne mooy race aryenne, maanaam allemand, loolu moo gën ci àdduna bi. Dafa amoon benn doxalin li ñuy tuddee conception objective de la nation, maanaam képp ku bokkul ci ñun daal, wala képp ku fi juddoowul, wala képp ku nduroowul ak ñun, dañu lay boddi, dañu lay beddi. Moo tax fierté laa am tey bu ma toogee fii, ndaxte bi ma gisee thème yi mooy fii c'est un milieu intellectuel. Fii dëkk buy agrégé la, waaye dëkk boo xamante ne la dafay dugal li ñuy tuddee la cohésion nationale. Parce que tamit mënoon nañoo toog ñu ne bon, ku nekkul murit doo fi def conférence, wala diw wala liw wala liw wala ku bokkul. Waaye déedéet, da ngay gis ni thèmes yi amul xàjj ak seen. Kon da ngay gis ni ñiy woote thèmes yi ak conférence yi, xam-xam moo leen ñor, waaye aussi bëgg seen réew. Te nag loolu mooy patriote, parce que patriote mooy aji bëgg réew, aji bëgg sa réew. Te bëgg sa réew mooy kan? Un patriote mooy celui qui se bat pour son pays, maanaam kii xeexal réewam, kii xeexal dëkkam. Xeexal sa dëkk nag mi ngi bokk ci nga jël lii di xam-xam, nga joxe ko, nga wesaare ko. Parce que sëñ bu tedd ba, sëñ mag bi, Cheikh Amadou Bamba Khadimul Rasul, loolu la daan def. Jàngale rek la daan def ci àddunaam. Jàngale, jàngal na ku ne, ku ne jàng na ci moom, te duñu mës a jug di jàng ci moom. Maam Thierno Birahim Mbacké jàngale rek la doon def. Bu ngeen gisee thème bi mu dugal ci patriotisme économique ak souveraineté, c'est parce que moom dafa amoon stratégie boo xamante ni nii Imam Dame Ndiaye mës na fi ñëw ñu wax caan ci benn conférence. Moo tax fii lépp a ngi fi. Sunu boroom xam-xam yi, sunu sëriñ si, sunu maam yi bind nañ lépp teg ko fi. Xam nga boo demee ci boroom xam-xam yi nga xamante ni ci économie, dañuy wax ne lan moo ëpp njëriñ pour joxe koom-koom. Boo ñëwee doctrine yi wala dara, waaye daf ci am pàcc bu am solo ñu ñuy tuddee les physiocrates. Ñooñu dañ lay wax ni la li ñu gëm mooy suuf, parce que suuf mooy joxe koom-koom. Suuf aussi mooy ëmb koom-koom, muy pétrole, muy gaz, muy zircon, muy loo mën a jël, lépp ci suuf la ne. Kon sunu mag ñu baax ñi, bu ñu jëlee suuf def ko li nga xamante ne mooy li nga xamante ne mooy woote liggéey, parce que ci tool yi lañu daan nekk di bay di dunde. Fu ne ñu sanc fa dëkk, di bay di dunde, di bay di dunde. Mais loolu mënuñu ko tey.
Ndax Sénégal day jéggaani. Man port ba ma nekk, ceeb bi Sénégal yëpp fa lay jaar, mais da ngay gis li ñuy indi ci ceeb. Pourtant ñu ngi bay fii ceeb Sénégal, mais est-ce que li ñuy bay doy na pour ñu koy dundee, wala est-ce que li ñuy bay ñi ngi koy jëfandikoo? Loolu moo indi baatu souveraineté. Noo mënee dundalal sa bopp, noo mën a dundee sa bopp, noo mën a moomee sa bopp ba doo jéggaani, waaye ñeneen ñi ñooy yaakaar ci yow pour nga leen di dundal, pour nga leen di jàppale. Kon gis ngeen ni ñetti tomb yi ma indi yépp dañoo booloo, dañoo bokk. Boo ko contextualiser nag, maanaam soo ko jëlee nga teg ko, nga indi ko fii ci dëkk bi par exemple, da lay yóbbu ci histoire, parce que dëkk bi fi mu toll ba am bi taarix, c'est parce que ñi fi nekkoon ak ñi ko sanc ak fi mu jaar dañu tegu ci yoon, yoon wu dëgër nag laay wax. Yoon du dinañu wax ni du yoon rek nii, mais gëm ko, parce que yoon day loo xamante ne boo ko tegee aussi da nga koy gëm. Waaye aussi ñuy ñoo xamante ne ay patriote lañ. Xam nga patriote dafa bokk ci suuf, day ñëwaat, mooy la mère patrie, maanaam suuf si. Sëñ Tuubaa Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul ba muy dem, bu mu woowee Maam Thierno Birahim Mbacké dénk ko, dafa dem dellu si, parce que il faut mu dellu si ñibbi si li ñuy tuddee encore la mère patrie, mu fekkaat fi ki mu dénkoon. Donc dañuy dellu si ci suuf li ma doon wax. Donc su ngeen xoolee mbir moomu, boo ko jëlee ñu wax patriotisme économique, am na ku ni ah ca tubaab yi de ñoom boo delloo 20 at ci ginnaaw, soo leen waxoon patriotisme économique dañ daan reetaan. 20 at rek tubaab yi soo leen waxee baat boobu dañ doon reetaan. Léegi ñoom dañ koy xëccoo sax ak ñun, alors que ñun baat boobu ci taarix ak doxalin ak ci mbind ak njàngale mag ñi fi nekkoon def nañ ko, bàyyi nañ ko fi aussi. Soo jëlee tey patriotisme économique nag, day am lu mu àndal lu bari, day ànd ak sax patriotisme culturel, day ànd ak leneen ak leneen ak leneen, ni ñuy soloo, ni ñuy donc ni ñuy comporté woo, sunu doxalin, ni ñuy jëfandikoo aussi sunu patrimoine, maanaam liñ ñu bàyyil, est-ce que ñun fonk nañ ko? Waaye loolu nag pour mu mën a am, xam nga état moo ci mën a jàppale askanam. État boobu nag mooy teg charte yi. Ci kaw état boobu nag, li ma mën a wax mooy Sénégal tey loolu la ñu lal, parce que bu ñu gisee ne président de la République ak premier ministre nee nañ dañu bëgg a teg loi bu bees boo xamante ne ci souveraineté économique lay wax, kon xam nga day indiwaat lii. Mais mooy li may wax rek, loolu mooy patrimoine u Sénégal tey. Sénégalais boo wax tey ne ko yow d'accord nga ñun ñu xool wala ñu jëf wala ñu liggéey ba nga xamante ne lii nga xamante ne mooy suñuy sart méngoog ñun, li nga xamante ne mooy li ñuy lekk, li nga xam ne mooy li ñuy sol, li nga xam ne mooy lépp loo xam ne dañ koy jëfandikoo fii, war nañ ko mën a tëggee fii, defare ko fii ba mën a moom suñu bopp. Kooko ci wax du la wax déet, en tout cas gaw ma ni di nga ko wax benn sénégalais mu ne la déedéet. Waaye léegi nag loolu bu amee, dañuy wax nag ne jàngale nañ ko, mais est-ce que ñun ñu ngi koy jëfandikoo? Mais ci jëfandikoo boobu nag, il faut ñu xam ni aussi daf ci am yoo xamante ni mën na doon ay gàllankoor, mais am na ci yoo xamante ne dafay yoo xamante ne ci ñun sunu ay maanaam doxalin yoo xamante ne moo ñu ko may muy ci lu bari.
Moo tax léegi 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 bi ma nee patriotisme économique rek, bugguma sax baat bi diis, mooy maanaam nu ñuy def ba nga xamante ni lii di sunu koom-koom, ñun ay aji bëgg réew la ñuy doon yoo xamante ne ñun ñoo koy téye, ŋànkal ko sunu bopp, ba nga xamante ni sunu koom-koom ñun ñoo koy doxal, te nag kenn duñu tënk. Pour nag kenn bañ ñu mën a tënk, souveraineté la ñuy mën a am. Waaye ñaar yooyu pour ñu mën a ànd, il faut que loi, maanaam yoon, mën a yoonal, mën ko def ci ay tëralin, parce que Sénégal tamit ci àdduna la nekk, mënul tëj boppam, dina ibbi boppam naam, waaye képp ku ibbi boppam aussi da ngay am loo xamante ne da nga koy dencal sa bopp. Moo tax soo gisee toujours dañuy bëgg nit ñi di waxtaan, di wax lépp. Boo demee fu mel ni Union européenne par exemple, ñoom seeni loi dañu ne ah, ñun kat dañoo booloo nekk ay état, waaye li ñu boole lépp ñu nekk ko ay état du tax ne kat, wala du tax ne état bu ci ne dañu koy bàyyeek li ñu tuddee identité constitutionnelle am. Identité constitutionnelle boobu noonu mooy lan? Maanaam ku ci ne am nga loo xamante ne yaa ko moomal sa bopp. Réew mu ne am nga loo xam ni yaa ko moomal sa bopp. Ñu tubaab di wax ni ñoom ci seen yoon daf leen spécifique et propre. Moo tax identité boobu noonu ñu koy tuddee identité, parce que identité constitutionnelle du identité nationale. Moom laa doon wax sànq ci nationalisme. Boo waxee identité nationale, nit ñi xaw a tiit ni non, mais soo waxee identité constitutionnelle, ñu ne ah, ñii kat bëgg nañu ñoom kat moom seen bopp ba nga xamante ne dara du leen tënk loo xamante ne feneen lay jógee bëgg leen indi loo xamante ne bëgguñu ko wala bëgguñu ko jëfe. Moo tax boo jëlee patriotisme économique rek, day doon loo xam ni stratégie la, maanaam doxalin la bu lay yóbbu ci souveraineté. Patriotisme économique moo la mën a jëlee ci benn tomb, maanaam point A, yóbbu la ci beneen tomb, point B, maanaam pour nga doon ki nga xamante ne mooy dafa am souveraineté. Yombul nag, yombul, parce que li tax yombul mooy amul benn réew ci àdduna bi bu nga xamante ne daf ni la man sama souveraineté dama ko am ci pàcc yëpp. Amul ci àdduna bi. Moo tax réew yi dañuy mottalante, waaye nag ku ci ne da ngay sàmm la nga xamante ne moom nga gën a bëgg, wala la nga xamante ni lii boole woo ko dara, maanaam mooy sa yëfi bopp. Ci kaw loolu moo tax lii di patriotisme économique ak lii di souveraineté, ñoom ñaar juyoowuñu, dañuy daje, dañoo daje. Booy xool duñu ay concept opposé, maanaam juyoowuñu, mais dañoo daje. Daje boobu nag ñu daje mooy patriotisme économique moom daf lay jox ay lenge pour nga mën a téye sa koom-koomu dëkk, sa koom-koomu réew. Boo amul patriotisme économique doo ko mën a téye. Maanaam tubaab li muy wax levier, levier la pour mu mën la jox souveraineté économique. Donc ay lenge la lay jox yu dëgër. Bu boobaa nag ay charte lañ koy doxale. Charte yooyu nag moom la ñuy tuddee politique publique. Charte yooyu état moo koy teg. Charte yooyu nag li ko njëkk a jóg, li ko tax a jóg mooy dañuy aar koom-koom bi, koom-koomu réew mi. Réew mi li mu am na sa li nga li mu am as tuut li fi ne dañu koy aar. Aar boobu nag da ngay jël ay mesures. Gis ngeen bërki démb Donald Trump moom da koo jël. Bu mu ñëwee dafa ne moom day jël des mesures de protectionnisme. Mu ne moom États-Unis day jël ay mesures yoo xamante ne dana ay chartes yoo xamante ne dana protéger koom-koomu Amérique. Daa ñëw rek ne man damay protéger koom-koomu Amérique.
Ñun aussi suñu njiitu réew bi ñu ko falee, moom it dafa ne dañuy jël loi boo xamante ni ci souveraineté économique la, parce que Sénégal sunu koom-koom bi lu ci bari ay nit dañoo ñëw, donte sax am na ci ñoo xam ne ñu ngi ñuy jàppale, waaye lu ci bari même bu ci amee bénéfice, boo xoolee bénéfice bi day génn ca biti. Moom la ñuy tuddee une croissance extravertie, maanaam Sénégalais yi dañuy ñëw liggéey ba lot, waaye njariñ li feneen lañ koy yóbbu, koom-koom boobu du fi des. Léegi nag ñu ni boo bëggee mu des fi, da ngay wut ay charte, loolu la ñuy tuddee levier yi. Léegi nag loolu pour nga mun ko am, dañu ni il faut nga dooleel li nga xamante ne mooy say entreprise locale. Xam nga loolu moo boo xamante ne la damay bëgg ngeen jàpp ko, parce que dana ñëw ci loi yi ñu war a jël, dana ñëw. Te loolu danaa ci waxtaan ak Serigne Abdou. Xam naa ne gox bi gox boo am potentiel économique la, parce que ci vision 2050 bu ngeen di xool bu ñuy wax ressources yi, boor bi Daaru Muxti dañ ko ciy cité ndax li nekk ci suuf si. Kon muy gox bu ñu war a bàyyi xel. Moo tax boroom xam-xamu dëkk bi ak ñun ñi ñëpp nga xamante ne ay aji bëgg réew lañu, war nañoo bind, war nañoo xaatim di jàppale ñi nga xam ne ñooy kilifa réew mi, waaye di jàppale ñi nga xam ne aussi ñooy kilifa dëkk bi ci yu mel noonu. Bu ko defee dinañuy joxe ay këyit yoo xamante ne kat dina permettre kilifa yi kat dinañu am ay éléments yoo xam ni loolu danañ ko mën a aar, ba nga xam ni muy koom-koom boo xam ni dana am lu mu jëriñ dëkk bi. Moo tax entreprise locale boobu noonu nag dafay am ci lu mu tegu leneen, mooy maanaam man fi ma nekk, port autonome de Dakar par exemple, entreprise nationale la, maanaam day moom it day tegu ci li ñuy tuddee entreprise nationale, maanaam yi fi nga xam ni doon nañ fa yëngu pour koom-koom te mu doon loo xam ni yëfu réew mi la, yëfu askan wi la. Kon ñaar yooyu boo leen gisee moom la ñuy tuddee ay entreprise stratégique, parce que entreprise locale bi ak entreprise nationale bi dañuy joxe ay stratégie yoo xamante ni état bi daf koy utiliser pour mën a soxal koom-koom, waaye pour mën a téye koom-koomu réew mi. Sénégal nag sunu loi dafa sooxe ci côté boobu. Yow mën ngaa bañ a dëkk Sénégal, waaye nga ñëw Sénégal defar fi entreprise boo xamante ne ci loi Sénégal lay tënku rek. Donc entreprise bi du doon entreprise de droit sénégalais, mais day doon, pardon, du doon entreprise sénégalaise, maanaam boo xam ne ay sénégalais ñoo ko moom, mais day doon entreprise de droit sénégalais, maanaam entreprise boo xam ne yoonu Sénégal lañ ko defaree, lañ ko tëralee. Waaye kooku bu boobaa noonu koom-koom bi muy am bu ko jëlee da koy yóbbu feneen, du ko ba fii. Kon mën na ñëw jël ay nit liggéeyloo leen, te ba leen di liggéeyloo sax est-ce que dina sàmm seen àq ak yelleef? Dinaa ñëw ci loolu ci kanam. Donc ci côté boobu noonu da ngay gis ni donc lii di yoon dafay am loo xamante ne day permettre nga tënk li nga xamante ne moom nga bëgg a aar. Loolu moo tax yoon ci côté boobu noonu dafay dooleel entreprise yi, muy entreprise nationale, muy entreprise stratégique, muy entreprise locale. Yooyu nag bu ngeen xoolee dinaa ci ñëw ci kanam. Sénégal loi wam dafa xaw a sooxe un peu, parce que 94 ba léegi bi ñu am code des investissements, code boobu ni ñu tëggee charte yi daal mayul doole sunu entreprise yi, mayul doole sunu donc ñi nga xam ne mooy ñooy sénégalais yi nga xamante ne tey war nañu mën a jëfandikoo koom-koom boobu doxal ko, parce que dafa am ay gàllankoor yoo xamante ni nii mënu leen a permettre sénégalais yi ñëw tey mën a doxal loolu. Bu ngeen xoolee tey waxi suuf, suuf si daf fi nekk, moom lay delluwaat, mais ay étranger ñoom ñooy ñëw, ñoo doon ñëw. Bu ñu ñëwee ñoom ay hectares lañ leen di jox, mais bu ñu ko exploité dañuy jël koom-koom bi yóbbu ko waat. Moom laa doon wax sànq, croissance extravertie toujours, parce que croissance boobu noonu sénégalais yi dañ ko war a ressentir. Maanaam Gis nga loolu suñ koy bàyyi ci réew mi, day tax ba nga xamante ne courant day wàññeeku, ndox day wàññeeku, lekk day wàññeeku. Bu ko defee ñu ne dëkk bii di Sénégal mi ngi am souveraineté, maanaam mi ngi am sécurité alimentaire, mi ngay bay li muy dundee et cetera, parce que ay entreprise am ñoo koy bay, ay entreprise am ñoo koy soxal, ñoo koy doxal. Et entreprise yooyu noonu daf ci am yoo xam ne dañ leen tuddee entreprise stratégique, yi nationale, yi locale. Beneen bi ci topp nag mooy la préférence nationale. Préférence nationale, boo ko waxee am na ñu muy tiital, mais du moo yoo xamante ne dañu koy utiliser nii rek, parce que loo ciy def rek da nga ci war a tënku ci yoon. Mën na nekk, mais dafa am nu ko yoon di doxale, parce que ku bëgg a souverain, ku bëgg a am souveraineté, am na foo xamante ni il faut nga am fa préférence nationale. Munul ñàkk ci dëkk yépp la am. Xam nga boo ñëwee tey des secteurs, secteur boo xamante ne lii di sunu armée la wala défense, mais munoo fa def lu dul ñoo xam ne ay sénégalais lañ. Wala yenn secteur yoo xam ne secteur yu sensible la, munoo fa def lu dul ay sénégalais. Kon loolu préférence nationale la, mais kenn bañu ko, parce que nit aussi da ngay aar sa bopp ci yenn yi. Li ñuy bañ ci préférence nationale mooy loo xamante ne day boddi xeet, parce que dañu naan kat nit ñëw na ci réew gën a bëgg dëkk ba waa dëkk ba. Man de ci ñiy gën a bëgg Daaru Muxti laa bokk nag, xaw ma nag maa ko gën a bëgg waa dëkk bi wala déet. Alors beneen bi ci topp mooy préférence nationale boobu noonu dafay am lu muy indi ci koom-koom, ndaxte loolu moom mooy tax ba nga xam ni lii di moom nu ma ko mën a waxee made in Sénégal, maanaam li ñu defare fii, ñu mën ko dooleel. Xam nga toujours dañuy wax ne industrialisation mooy defar Sénégal. Ñëpp moom la ñu wax. Boo jëlee le premier ministre Ousmane Sonko, moom la wax ci ay livre am, le président de la République wax ko, ñi fi jiitu woon wax ko, le président Abdoulaye Wade bindoon na ko dans Un destin pour l'Afrique, ñëpp bind ko. Boo jëlee solution bu premier ministre Ousmane Sonko, loolu la ciy wax. Industrialisation boobu dafay am lu muy indi, parce que moom moo ma lay permettre nga ñi nga xam ne dañ fiy dugal xaalis jóge bitim réew, nga mën ko encadrer, mën ko sécuriser. Léegi nag ñaar yooyu nag dañuy wuyu beneen boo xamante ne souveraineté économique la tudd. Souveraineté économique nag, xam nga sànq dama waxoon ne patriotisme économique moom ay lenge la lay jox, mais souveraineté économique moom indépendance la lay jox. Xam nga kële jox na la lenge yi, mais lenge yooyu ñooy mooy yoon wi, maanaam yoon wi lay yóbbu ci indépendance économique. Kon yoon ba tey ñi ngi wax ci charte yi. Souveraineté économique donc daf lay wax ni état boo xamante ne la moom dafay am benn taxawaay bi, maanaam dafay saytu, day contrôler. État boo xamante ne la dafa farlu. Ci lan la farlu? Ñu ni ci lan la farlu? Ñu ni ci li nga xam ne mooy ressources yi fa nekk, maanaam koomu dëkk ba. État bi du nangu ñu koy sax-saxe, du nangu koom bi suux. Moom la ñuy tuddee état exemplaire, maanaam état boo xamante ne dafa taxaw parce que ci ay charte la réew mi tënku. Ñu ni constitution bii nii, yéen la ñu dénk ngeen doxal, waaye charte yi nii yéen da ngeen ko war a sàmm. Sàmm bi njëkk mooy lii di koom-koomu réew mi, yéen da ngeen a war a teg ay charte yoo xamante ne bépp dërëmu Sénégal wala bépp koom-koomu Sénégal, fépp foo xamante ne ressource mi ngi fi, fu mel ni Daaru Muxti wala dara, foofu da ngeen ko war a aar, da ngeen war a aar koom bi. Donc aar koom-koom boobu noonu nag lan lay indi? Dafay permettre li ñuy tuddee nga maîtriser yenn secteurs yoo xamante ne maîtriser wu ko. Xam ngeen li tax sunu dëkk yi ñu naan dañuy ay état vulnérable, maanaam dañoo xaw a dëgëruñu, parce que lii di ay secteur stratégique yu ñu moom, ñun dañ ko tënkul bu baax ci wàllu yoon pour mën ko téye. Ma joxe exemple, boo jëlee li nga xam ne mooy ressource naturelle yi, Lu ci bari sénégalais boo laaj ndax yaa ngi koy sentir, ba ñuy woon wax pétrole ba léegi, boo leen waxee dañ naan non non non, sentiruñ ko. Pourtant 1960 ba bi ñuy gis pétrole fii, koo mës a wax rek danaan la Sénégal dëkk bu pauvre la. Pourtant am na ñeneen ñoo xam ne dañ la naan non, dëkk bu pauvre amul, dëkk boo xam ne ay pauvre ñoo fa dëkk moo am, te pauvre yooyu noonu dañ leen koo teg. Ñu ne nag ñi leen ko mën a teg, même ñoom buñ ci amee sax part de responsabilité, ña leen jiite la, parce que ña leen jiite ñoom la ñu jox ñu war a donc wut sañ-sañ yi ak moyens yi pour ñooñu du ñu xiif, du ñu mar, du ñu rafle, waaye aussi du ñu ñeekeen. Ci kaw loolu donc moo tax lii di ressource naturelle, moo tax maa ngi koy wax ci réew, ci dëkk bi fii ak li wër tund wi fii, parce que suuf su nangu la, suuf su nangu la. Moo tax su ñuy wax tissu industriel wala industrialisation, normalement fii nii ci grenier bi la war a bokk, en tout cas gox bi. Te loolu boo jógee ci ressources naturelles yi, li koy gën a indi mooy mbay. Boo jógee ci mbay nga ñëw ci li ñuy tuddee courant wala énergie. Boo jógee ci loolu nga ñëw ci lii di bànqaas yi, infrastructure yi dafay am solo. Beneen bi ci topp mooy technologie, li nga xam ne ay xarala la. Xam nga tey man maa ngi wax fii, xoolal ci rajo yu bari ñu ngi may déglu. Loolu donte dafa am solo, mais li ñuy wax mooy ñun suñu technologie bopp ñu mën ko téyel suñu bopp, ba nga xam ni, parce que dañ ni monde bi fi mu toll nii technologie moo koy doxal. Da ngay toll fii di gis kii mu nekk fële, mu ne Amérique wala feneen, da ngay toog di wax ak moom téléphone. Donc technologie boobu noonu day loo xamante ni daf lay permettre nga souverain. Beneen bi ci topp mooy li nga xamante ne mooy développement culturel. Gis nga képp koo xam ne sa culture da nga ko sàmm, yoon nga ko sàmmee, parce que pour nga mën a teg li nga xamante ne mooy barrière bi nga xamante ne ñàkk sa bopp, barrière maanaam li ngay ñage sa bopp ci ay charte rek nga ko mën a teg. Boo ko tegul ci ay charte, ñeneen ñooy ñëw indi la seen yeneen i charte. Te ci boobaa noonu sak askan, et surtout ñi nga xam ne ñoo gën a féete ndaw, am na ci ñoo xamante ni peut-être que ñoom ñëpp yamuñu xam-xam, ñëpp yamuñu capacité, am na ñu ci mën a këf. Donc souveraineté économique boo xoolee finalité la, maanaam li ñuy wax souveraineté économique, maanaam loo xam ne dañ ci war a dem, dañ ci war a yegg, dañ ci war a yegg. Buñ ci war a yeggee nag, liñ ci yeggal mooy patriotisme économique. Donc bu ma tënkee ci côté boobu, souveraineté économique li koy wundu, li koy matérialiser maanaam mooy taxawaayu état ba mu mën a saytu di xool li nga xamante ne mooy dox ci réewam, ci économie ak ci ay entreprise yu fa ñëw di dox di doxal. Wax naa ko sànq, nee naa am na ñu wax ni amul réew mu pauvre, réew moo xam ne ay pauvre fa dëkk moo am. Léegi loolu daf lay mën a permettre nga mën a doxal sa dëkk, gérer sa dëkk de façon indépendante ak autonome, maanaam yow nga moom sa bopp, mënal sa bopp. Ba pare nag di mën a aussi décider sa bopp, parce que boo mënalul sa bopp, moomoo sa bopp, ñeneen ñoo lay décider te da nga ci war a mën a tënku. Parce que di nga am ay conditions yoo xamante ne lépp nga mën a def. Boo lebee ñu teg la ay conditions yoo xam ne sa askan attanu ko, wala bu boobaa sa askan dem na dina la mën a mere bu subaa, parce que ndaw yooyu bu ñu màggee Ñi nga xamante ni ba ngay leb 2 at la ñu am, ñett, bu ñu ñëwee am 20 at wala dara, am na ci ñoo xamante ni ci ay droits de l'hommiste dañu lay wax ni la loolu sax c'est une dette odieuse, maanaam leb bii ñu leb nii ñun waruñu ko fay. Bu boobaa ñooñu loolu la ñuy wax, parce que ñii dañu naan ñii li ñu doon leb wala ni ñu lebee fan lañ ko dugal, wala ñun gisuñu li ñu leb. Loolu yëpp li koy tënk nag mooy patriotisme économique. Dañ ko war a xool comme yoon woo xamante ne moom mooy yóbbu souveraineté économique, en tout cas pour Sénégal. Moo tax su ma ko waxee, parce que je sais que président de la République bu mu waxee souveraineté économique, ñu ci bëri bàyyi wuñ ci xel, te conseil des ministres la ko wax, mu wax premier ministre ne ko nañu gaaw teg loi bi nga xam ne mooy indi la souveraineté économique. Mu wax ko ci ñaari conseil des ministres. Ci loolu nag dañu war a ànd ak li nga xamante ne mooy capacité d'innovation, maanaam li nga xamante ne mooy dafay indi ñun li nga xamante ne noonu la ñu mëne. Dama koy wax tout le temps, maa ngi naan waaw, ñun mënoon nañoo jekki rek benn Sénégalais yow ni man damay créer usine boo xam ne ay tissus lay defar, mais tissus yëpp ay baylaat la ñuy ñaw, dama koy exporter su ma pare. Wala usine bi nekk ci buntu dëkk bi, képp ku fiy ñëw pèlerinage, boo ñëwee da ngay jënd benn sol booy dem yóbbaale. Loolu boo xoolee luy doxal culture la, lu koy jëmmal la. Dama dem Abu Dhabi man, loolu ma gis ko fa ci jumaa ji. Ñi ñëw ñépp bu ñuy ñëw dañuy jënd jàllaabi sol. Am na ci tubaab yoo xam ne sax dañuy jënd jàllaabi sol, sumi li ñuy sol dugg, bu ñuy dem génn yóbbaale ko, bu ñu demee wane ni ah lii kat fa lañ ko jële. Xaaral ñaata dëkk lay wër. Image boobu, photo yooyu ñuy jër, naka lay wëree àdduna. Kon innovation boobu nag dafay boole aussi bonne gouvernance, maanaam léegi nag boo xoolee ci kaw loolu, su ma indee patriotisme économique, droit ak souveraineté, da ngay gis ni soo xoolee suñuy charte, lii nga xamante ne mooy code des investissements ci la tënku. Code boobu nag ñi ngi ko am nañu loi boo xam ni loi 96 69 la du 22 août 1994. Mais loi boobu boo xoolee dafay libéraliser, maanaam dafay tijji. Tijji bonul, mais am na loo xam ni da nga koo war a tëj, mais boo ko tëjul aussi yow yaa ko war a contrôler. Loolu la ñu wax. Ma jox leen benn misaal. Dafa am temps yële ci ginnaaw benn entreprise bu mag boo xamante ne dafa yëngu ci ay lekk yu muy defar. Ci lekk yooyu da ciy jox sax ba ciy jox ñi nga xam ne suñuy dëkkandoo lañ, ñu wër. Entreprise bi jekki-jekki mu ne dafa am problème, dafay tijji lii di capitalam, maanaam li nga xamante ne mooy koom-koom bi ñi ko yor ci entreprise bi, mu jekki rek ni da koy tijji. Ay nit jóge bitim réew ni ñoom dañuy jënd capital. Waaye su doon yeneen dëkk yi la, fu mel ni États-Unis wala fu mel ni Chine, entreprise bi mënul tijji capitalam noonu te état joxu ko ci ndigal, wala état daf ko naan sooy jaay, bala ngay jaay kenn man ngay jaay ba pare, ma xool li ma soxla, ma xool li nga xam ni mooy njariñu askan, ma sécuriser ko. La ca des nag boo ko mënee jaay ñeneen nga jaay leen ko. Kon bu ngeen xoolee suñuy charte côté boobu dafa xaw a sooxe, moo tax dañ ci war a def ay jéego, te loolu loi sur le patriotisme économique bi président de la République di wax peut-être moo ko war a indi. Kon loolu lu mu gën a bar, lu mu gën a gaaw a ñëw, day permettre tey Sénégal moom boppam ci côté boobu, sécuriser boppam ci ay chartam. Moo tax Beneen bi mu indi lu sooxe mooy loi boobu, code boobu régulé wul secteurs yi, maanaam ay secteurs yoo xamante ne la ay nit mën nañoo ñëw sax def fa lu leen neex, dem seen yoon. Gis ngeen bi ñuy wax fii coow li fi jógoon, bi ñuy wax ci l'affaire Frank Timis et cetera, ci pétrole bi, parce que ay nit mën nañoo ñëw ne kat ñun suñu yéene mooy lii, parce que nit yéene rek laa am, wax ak yow nga wax leen, nekkete ñooñu dañoo ñëw juste pour seeni intérêt privé, jël koom bi ñu am jaay ko keneen, dem seen yoon, am ci xaalis, bénéfice, dem, wala ñu néewal doole économie bi, dem seen yoon. Ay nit ñëw nañu fii am ay permis, ñu jox leen ko, ñu xool gis ay yëf, jaay ko, dem seen yoon. Ci kaw loolu nag moo tax état suy dooleel koom-koomu réew mi dafa war a am koo xamante ne mooy réguler loolu. Régulateur boobu nag moo amul. Ñun dañu amul par exemple benn haute autorité de régulation des activités économiques, maanaam koo xamante ni genre dañ koy tuddee mooy gendarme économie sénégalaise. Képp ku fi ñëw nga xamante ni ah da nga bëgg a ñëw, yow da ngay bay, wala da nga ni yow kat ñëw nga tel ci dëkk bi, ñu jox la fi ay hectares, waa hectares yooyu yaa ngi koy utiliser, est-ce que ay sénégalais ñoo fay liggéey? Koom-koom bi nga fay jëlee, est-ce que yow yaa ngi koy delloo ci Sénégal? Est-ce que yow sa RSE ñooñu ñi ngi koy sentir? Maanaam sa entreprise bi am na lu muy dégager loo xamante ne ñooñu ci seen dund et cetera, est-ce que yow loolu yaa ngi sàkkonteeg moom? Donc amuñu la haute autorité de régulation des activités économiques, te loolu charte ko mën a teg, parce que état moo mën a teg loolu pour mu mun a réguler activité yooyu noonu. Beneen bi ci topp mooy soo joxee jël ay priorité, mënoo ne rek damay tijji, maanaam damay libéraliser. Loolu nag Sénégal dafa amoon fu ñu ko tënkee, te loolu moo lay war ni réew mi kon koom-koomam war nañ koy xoolaat bu baax, sénégalais di gën a am taxawaay. Parce que boo jëlee lu tudd ajustement structurel par exemple, bi ñu ko defee fii mooy maanaam sa service public de base yi nga am yépp da nga leen di tëj. Tey bu ngeen xoolee service yooyu yépp ci gox-goxaan yi la ñu waroon a nekk. Li tax tey sunu mairie yi amuñu doole, loolu la, parce que li nga xamante ne dañ leen ko jox ci ay compétences, loolu la waroon àndal. Mairie yi di taxaw askan wi, ñuy defar ay route, ñuy defar ay hôpital, ñuy defar foo xamante ne ni xale yi dañ fay tàggatoo, di defar école yi. Waaye dañuy ñëw ne la ah yow de moins d'état mieux d'état, roccil sa loxo yow état, bul subventionné yow état, bul subventionné courant, bul subventionné ndox. Boo bëggee ma lebal la nag yii da nga koy rocc ba pare tamit ñoo lay wax nit ñuy fayee, fay bi nag taux bi lii la. Waaw, bu fekkee état boo xam ne la amul doole, amul koom-koom, amul contrôle entreprise yi nga xam ni ñooy entreprise stratégique, luñ ko lebal rek danaan ah jox leen ma, bu ñu ko joxee mu jël, temps ngay fay mu jël, nit ñi di yuuxu. Bu ko defee nit ñi dañu naan metti na, prix yi di yokku, kenn du xam nu mu demee. Nga ñëw nit naan la moonte de lii fii lañ koy bayee waaye ni mu chéré, moonte de ñi nekk suñu wet ñun de fii la ñuy jëlee waaye foofu la gën a yombe. Loolu li ko indi mooy dañu dooleelul suñu, n'est-ce pas, suñu législation. Foofu nag dañuy wax ne loi dafa war a am lu mu viser. Xam nga bu ñu nee une loi elle est générale, elle est impersonnelle, mais loi aussi dafa am ay intérêts yu mu war a sauvegarder. Loi bu ñu jël rek dafa war a am ay intérêts yu mu war a sauvegarder. Tey boo jëloon ay loi ni man koom-koomu Sénégal moo tax mu jóg, li nga war a njëkk a xalaat ci esprit loi bi mooy loi bii nii dafa war a dooleel économie sénégalaise, waaye waru koo suuxat, waru tax ba nga xam ne économie bi du économie buy suux. Loi boobu nag boo gisee ñun suñu code yi da nga naan ah peut-être que dañ ñu ko même bindal, am na ci yoo xam ni li tax nga naan dañ ñu ko bindal nag, loolu ci négociation yi lay doon, parce que dañ naan ah lii moo fi nekk, boo bëggee nga jël ko, soo ko bëggul nga bàyyi. Loolu moo tax képp ku demul ci souveraineté économique rek mënoo moom sa bopp, mënoo mënal sa bopp.
Te souveraineté économique boobu noonu, il faut ngay am say loi yu wóor. Gis nga, bu kenn nax sa morom. Le président Abdoulaye Wade mii, li mu bëggoon a def, bi mu ñëwee di ko bëgg a def, am na ay institutions internationales yu bari dañ ko ni mënoo ko def. Mu ne leen mën naa ko. Mu ne njiit boo ko nekkee, il faut nga am fit aussi, parce que ñi nga xam ne da nga jàkkaarloog ñoom, ñoom sàmmuñu sa intérêt dëkk. Lu ci bari am na ci ñoo xamante ne seeni intérêt bopp la ñu sàmm. Kon doon na ko wax sax. Tey boo jëlee lu mel ni FAO, nga xamante ni ci luy dundal nit ñi la, mu ne woon siège bi kay Afrique la war a nekk, parce que ñun ñoo ko gën a soxla. Bu fekkee da ngeen ni dañoo pauvre kay, mais indi leen ñi siège bi foofu. Kon loolu day wane ni rek ni ay jéego lañ ci war a def, te loolu yëpp ay charte la de, parce que même bu ñu ne la siège u Nations Unies fii la war a nekk sax, New York, charte des Nations Unies moo ko def. Kon bu ñu nee entreprise bii lii lañ ko teg, lii lañ ko san, donc loolu day am lu muy indi ci dundinu nit ñi ci réew moomu, ci koom-koom bi ak ci doxalin bi. Moo tax bu leen kenn wax ni yoon wala droit ñi jàng, man miy jàngale wala keneen moo ko war a xam. Déedéet. Dafa am boroom xam-xam bu am solo bu ñuy wax Georges Vedel, dafa ne droit sax day loo xam ne dafa sérieux ba nga xam ne boo ko bàyyee ak juriste yi, yow tàkk nga. Mu ni boo leen bàyyee ñuy werante, yow xamal ni yow yaa ngi lor sa bopp. Mu ni bu ñuy werante seen biir, duggal seen biir nga werante ak ñoom yow it, parce que ñoom am nañ seeni logique gu raisonnement, waaye aussi lu ñu la wax rek am na lu ñu ci namm. Boo bokkul nag ci loolu, wala yow nga bàyyi leen ñu koy nas di ko tënk, danañ ko def contre yow, wala ñu def loo xamante ni yow di nga ci bëgg a génn, fekk na yow tënk nañ la ci. Moo tax Paul Amselek, beneen boroom xam-xam, di wax ne droit c'est une day même wane ni ngay war a jaare, ni nga war a doxe. Am na ñoo xam ne sax dañu ne pour nga mën a wéetal sa borom, pour nga war a mën a yow liggéeyal sa réew, wéetal sa borom, il faut nga xam yoon. Ni ñu naan il faut nga verser dans les sciences juridiques, parce que dañu ni suñu borom lépp lu mu tënk ci yoon la ko teg, te lépp lu mu teg rek ay charte la. Moo tax diine ji ay charte la, ay charte yu wóor. Kon su ma dellusee, waaw, ma xool waxtu wi, j'espère que man nag jàngalekat laa, damay wax rek, damay bañ xaabaabal. Am naa 10 minutes. Waaw, loolu moom ba may wax rek, jàngalekat yi buñ tàngee moom dañuy continuer di wax rek. Donc dama bëgg ñu xam ni ci wàllu économie Sénégal war na mën a am ay jéego, te ci jéego yooyu nit ñi mën nañ ko ragal, mais mën nañu dem ba ci loi may ñu nationaliser ay yenn secteur. Dafa am ku ma mës a wax ni ma: est-ce que xam nga ni dans fii ak 10 at, bi ma koy wax 2 at la woon, ni ma fii ak 10 at suñu carrière yi, mu ne ma lii di carrière yi ngeen di gis ni, mu ne ma suñu ci jugul, mu ne ma xaw ma dañ koy nationaliser wala déet, mu ne ma mais suñu ci jugul fii ak 10 at, mu ne ah, ma ne ko ah, mu ne ma perte nañ. Pourtant Sénégal dafa bokk ci ay normes. Xam nga norme maanaam li nga xam dañ ko xëyma muy ay loi, ñu ni ITIE, ñu ni Initiative pour la transparence des industries extractives. Lépp loo xam te ne dañ koy génne ci suuf muy koom-koom, loi dafa tënk ne lii ak lii ak lii. Waaye loolu teewul ba tey jii nii sénégalais gisuñu ci seen bopp ci koom-koom boobu ñuy génne Sénégal. Ñu ne nag la nationalisation, am na loi yoo xamante ni mën nañu ñëw ni lii entreprise stratégique la, dañu ko bëgg a sàmm, mun nañ ko nationaliser. Beneen bi si topp mooy am na bu ñuy tuddee préférence nationale à l'emploi, maanaam xëyu ndaw ñi wala xëy ci général. Sénégal tam bu ñuy wax dañuy wax xëyu ndaw ñi rek, waaye mag ñi aussi dañoo bëgg a xëy. Xëy moomu nag ci yenn dëkk yi dañ koy sécuriser. Noo koy sécuriser mooy am na dëkk yoo xam ni tey par exemple dañu naan pour nga jiite lii di ressources humaines, il faut nga bàyyee ko ci dëkk ba, parce que dañu naan yow mi nga xam ne bàyyeeku nga ci dëkk ba, Di nga yërëm say ñooñ. Waaye bu dee dëkkoo fa wala xamoo leen, yow sa yoon nekku ci. Waa ji bu ñu ko waree dàq, nga ni ah, directeur, dàqal kooku, te xamoo ne boo dàqee kooku, famille lëmb nga donc xiifal. Ñu ne loolu aussi loi mën na permettre ñu sécuriser ko. Ci kaw loolu ñu ne aussi ndaw ñi, ñi nga xamante ni dañu leen di jàppale, maanaam ndaw ñi nga xam ni ñii am nañu diplôme, jàng nañ fa ñu war a jànge, bëgg nañu stage, ñu ne loi yooyu noonu day naan entreprise yi, yéen ñi nga xam ni yéen a ngi jël ndaw ñi, képp ku jël nangami ndaw, lii ci impôt dootoo ko fay. Wala képp koo xamante ni yow jël nga ay ndaw yoo xamante ni ci gox bii la ñu nekk te gox boobu dañoo soxla wala entreprise a nga fa nii, lii ci impôt teggil nañ la ko. Beneen bi ci topp mooy ñu ne ñu localiser les compétences, maanaam ay sénégalais dañuy nekk fii nii xarañ lool, mën mbir, ñu baleen fi dem di jëli ñeneen di ko jéggaani. Beneen bi mooy ñu ni lii di contenu local, maanaam gox yi nga xamante ne fa la ñuy jëlee li nga xam ne mooy koom-koom bi, gox yooyu noonu dañ leen ci war a xalaat, parce que kat koom-koom mënul génn ci gox te gox ba duñ ci gis seen bopp. Beneen bi ci topp mooy ñi nga xamante ne nag dañuy liggéey pour réew mi, dañuy ñëw kat di yokk suñu koom-koom, ñooñu dañuy jël ay charte, jël li nga xam ne mooy code général des impôts. Code boobu daf leen a war a dooleel, am ay impôts yum leen teggi. Beneen bi ci topp nag boo xamante ni wax naa ko sànq mooy li ñuy tuddee soutien à la production locale. Ma joxe rek exemple, mënoon nañoo xool naka la ñuy jàppale tailleur yi. Xam nga ñu ngi jëm ci Korité, tailleur yi am na ci ñoo xam ni bu ñu waree indi ay machine, tey am na benn mode ñawin boo xamante ni tey ñoom mënoon nañ ko di ñaw ci semaine, bu fekkoon am nañu yenn matériel yi nga xamante ne am na doole, xarañ na. Loolu nag état moo war a jël ay règles, maanaam ni kat ñi nga xam ne dañuy indi ay machine à coudre yu ñuy ñawee, ku ñëw par exemple teggil nañ la lii wala may nañ la lii. Bu ko defee li nga xam ni ñaw yére fii Sénégal, mën nga dem toog 30 minutes ñu ñawal la sa yére, nga jël ko dem sa yoon. Beneen bi ci topp mooy dafa am li ñuy tuddee importation des produits non essentiels. Am na loo xam ni soxlawuñu dem di ko wuti, bu amee fii ñu koy bayee fii, état bi mën na ni lii dama bëgg ñi nga xam ne ñi ngi tuur seen ñaq fenn, ñooñu la ñuy bay, produit yi ciy jóge loolu la ñuy jëfandikoo, parce que loolu mooy tax ñooñu aussi toog ci liggéey boobu. Mais boo indee leneen loo xamante ne day nasaxal liggéey boobu, ñooñu dañ ko fay ba dem feneen wala même génn réew mi, te loolu baaxul ci réew mi parce que du développer patriotisme. Parce que nee naa patriotisme mooy nga attaché wu ci la mère patrie, la terre patrie. Beneen bi ci topp mooy ñu mën a rapatrier bénéfice yi nga xam ne fii Sénégal lañ ko def, waaye am na yenn bénéfice yoo xam ne mënoo koo génne réew mi, parce que kat mënoo fee ñëw di fi am koom-koom ba pare lépp loo am nga ne da nga koy yow yóbbu sa réew, réew mi du ci jariñu. Ñoo ne dana am clause. Beneen bi ci topp mooy dañuy tuddi lii di achat public local, maanaam ñii nga xam ne mooy sunu administration yi fi nekk, am na lu ñuy jëndi feneen, ñu ne leen fii ci gox bi ngeen koy jëndee wala ci gox yi ngeen koy jëndee, du ngeen jéggaani gox gi. Mënut a am usine buy defar ndox fii, ngeen ba ko fi ni da ngeen di dem Ndakaaru jënd fa usine, jënd fa ndox, te am na kuy defar ndox ci gox bi, dooleel leen kiy defar ndox ci gox bi. Beneen bi ci topp mooy ni ma ko waxee, ñu am ay quota de production locale, maanaam dañuy naan entreprise boo xam ne étranger moo ko yor, boo ñëwee fii booy produire benn partie offre bi fii ci territoire bi nga koy def. Ñu am aussi benn système mu taxe boo xamante ni entreprise étrangère yi ñoom dinañ ko mën a supporter te duñ ci loru. Beneen bi ci topp, ma gaawantu parce que waxtu wi, ñu am nag ay charte yu ñu xaatim ak yeneen état yi ak yenn entreprise yi, waaye loolu aussi ci ay charte la parce que sunu constitution lañ koy dugal, parce que charte bu nu xaatim rek bu ñëwee Sénégal ci constitution bu Sénégal dañ ni charte yooyu noonu moo sut suñuy loi, constitution bi rek la sut. Beneen bi mooy ñu nag wax ni dañu Consommer local. Xam nga, man su ma gisee bu ñuy ndogu, am na fi lu bari loo xamante ne dañu koy ndogu. Tey mënoon nañ ni shahru Ramadan, weeru koor, Sénégal li ñuy lekk lépp, li ñuy ndogoo lépp, Sénégal lay jóge. Loolu dafay participer ci souveraineté économique, maanaam li ñuy ndogoo lépp ci. Bon, pourtant mag ñu baax ñi daan nañ ko wane, dañu daan bay, bu ñu bayee, bu dog jotee, li ñuy togg ci ndogu ci mbay mi lañ koy jële. Kon loolu dafa war a doon source d'inspiration ba nga xamante ne, parce que tey lii rek misaal la, loolu rek misaal la. Nga dogu, nga woor 30 fan, nga ne ah, man de 30 fan yi li ma lekk lépp Sénégal lañ ko bàyyee wala fii lañ ko jëfandikoo. Xoolal loolu, loolu mooy souveraineté économique. Mais mënuñu ko, mënuñu ko de. Bu dee mbuubeen bu bëgg ceeb wala dara, boo ko nee donc weeru koor bi yëpp, donc leneen ngay lekk loo xam ne te du ceeb, te ceeb bi dañ koy importer, mu ni la ba moytuwul kooram gi ñu seetaat ko. Beneen bi ci topp mooy souveraineté énergétique. Boobu nag am na solo parce que Sénégal mi ngi ciy def ay jéego. Récemment d'ailleurs ñi ngi sax yóbbu courant ba Congo, mais doyul, parce que foofu dañ la naan loo ci mënti am doyul. Te nag am nañu ndox, ñun am nañu jant, donc yooyu yëpp mën na ko dooleel. Mais du rek looy xool nii, boo ko xaatimul ci ay charte, tënkuwul ci dara. Dëkk bu ne bu xaatimul koom-koomam ci ay charte, wax naa leen ko sànq, nee naa leen xool leen Donald Trump, dafa prêter serment, dugg ci bureau ovale bi rek signé ni gis ngeen li ma signé. Ñooñu ne ko bu baax na, mu ne waaw, gis ngeen li ma signé, gis ngeen li ma signé, bëgg koo wan àdduna bi ni non, lépp loo xam ne accord la woon loo xamante ne day nësaxal États-Unis koom-koomam, man maa ngi koy dindi, muy xaatim loi. Beneen bi ci topp nag mooy dañu war a créer li nga xamante ne mooy ay champions nationaux. Man damay gis ay nit, ay boroomi xam-xam, ay chef d'entreprise ñoo xamante ne dañuy waxtaan ak Serigne Abdou, ñoo xamante ni ñii ñu xarañ lañu, mais ñooñu dañu leen war a dooleel ba nga xamante ne, parce que lu ñu am, koom-koom bu ñu am, ñoom dañu koy indi ci Sénégal, dañ ko fi bàyyi. Beneen bi ci topp mooy ñu am nag ay réformes yoo xamante ni ci loi lañ koy def. Bu ngeen xoolee, gouvernement bi woteelu na ay loi yoo xamante ne dafa ne banque yi nañu xool nan la ñuy doxee. Beneen bi ci topp mooy lii nga xam ne mooy xarala yu bees yi aussi ñu réglementé ko. Ci bu ma bëggee tënk nag, dafa am beneen secteur boo xam ne dañ koy fàtte, mooy artisanat. Sénégal rek laa naan da ngay dégg ñu naan la cité des magistrats, la cité des policiers, la cité, mais doo dégg ñu ne cité des artisans, parce que bu ngeen xoolee dañ leen di fàtte même, alors que ñooñu ci ñu yor koom-koom bi la ñu bokk, ñi koy doxal. Ñooñu boo leen doolalee nga formaliser ko, parce que dañ leen di sax tooñ parfois naan économie formelle, mais état moo leen tooñ, parce que pour économie mën a doon informel, pardon, pour économie mën a doon économie formelle, pour nga formaliser ko, loo koy formaliser lu dul loi? Kon nga xam ni donc loolu am na solo. Donc di tënk rek, di wax ni bañ a guddal parce que temps bi ñu ma joxoon defe naa ni jeex na. Di wax ni droit day lu am solo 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 ci réew mi. Tey bëgguma woon nekk ko aérien wala may wax constitution bi ci lu bari, waaye dama bëggoon wax loo xam ne mooy li ñuy jëriñoo, wane ni droit du constitution, du code pénal rek, waaye dafa am sax benn jàngalekat bu ñuy wax Jean Carbonnier, dafa ne est-ce que am na des zones de non-droit? Parce que foo dugg rek, jumaa ji ñu dugg sax ay charte ko lal. Kon foo dugg rek charte la. Moo tax ma wax leen sànq ni leen nit sax bu ñëwee ak perroquet, ay charte moo koy lal. Donc ci kaw loolu may gàttal, di leen gërëm, di leen sant, di wax ni aussi wax mi wax ji xaw naa yàgg. Bu amee lu ci dëng nag ci man la, bu amee aussi lu ci jub ci seen teewlu la ak seen mbaax. May gërëm ñëpp, di leen sant, di delluwaat di sant, di gërëm kilifa yu baax yi nekk sama wet teewlu ko, macha Allah. Sëñ Abdou Samad maa ngi koy gërëm di ko sant, di gërëm aussi sëriñ Abdou, di dolli aussi di ñaanal le xalif, di gërëm aussi waa Alpha ñi ma fi invité, di wax ne rek lii lu ñu namoon la, lii loo xamante ni la, macha Allah, ñaan nañ di ko wéyal, di fi ñëw sax di teewlu di ko fekkee. Jërëjëf.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Jërëjëf Serigne Ngouda Mboup, Ci waxtaan wu am solo bi nga xamante ne moom nga ñu andil tey, xam naa ne xaj na xatu waxtu wi moo tax, ndax bari na ay question yoo xamante ne waroon naa ñëw ci waxtaan wi. Ñaare ba tamit am na ci ay mbokk yoo xamante ne bëggoon nañoo def ay taxaw seetlu. Xam naa ne dañuy jox kenn ci ñoom rek, muy Baye Cheikh Mbacke, Baye Cheikh Khady Mbacke moom Sëriñ Bassirou Anta Niang. Su ko defee mu def taxaw seetlu bu gàtt rek. Xam naa ne dafa mel ne question yi mu yaakaar naa ne du xaj ci waxtu wi. Comme moom amoon na yéene def benn taxaw seetlu rek, ñu jox ko kàddu gi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوير وقلبي أرشدا. Noo ngi nuyu mbokki jullit yi fi nekk, yi fi teew yépp, di dalal professeur Ngouda Mboup, di rafetlu waxtaan wi nga xam ne nii waxtaan na ko, mu nekk waxtaan wu am solo, ndax réew dafa am nu muy doxee. Léeg-léeg yéene ji dana kawe lool, comme ni mu ko waxee, ci ñi nga xam ne ñoo yor réew mi, waaye nag am na loo xam ne luwaa da leen di tënk ba lu baree baree bari mën naa yeexal mbir mi. Xam naa man foofu rek lay tàmbalee samay wax ak di ñëwaat ci lu gàtt rek ci lim tàmbalee, mooy ki nga xam ne mooy borom Darou Mouhty, mu nga xam ne moo sanc dëkk bi. Man bu may wax dama naan moom moo théoriser patriotisme économique ci Sénégal, ci ñi ko njëkk a théoriser la bokk, ndax keroog ba mu ne lépp loo xam ne nii liggéey da koy maye dootuma ko jéggaani. Loolu mooy théorie bi liñ fi wax lépp loolu la, ndax loolu mooy nit ki li ngay dundee. Dañ ne le patriotisme économique commence par l'assiette. Maanaam bu ñuy wax indépendance tey, fi mu tàmbalee moom mooy ci li ngay dundee, nga fexe ba doo ko jéggaani feneen. Kon loolu borom Darou Mouhty moo ko njëkk a théoriser. Waaye sanc ab dëkk boo xam ne nii bi mu fiy nekk, yaakaar naa dama naan Darou Mouhty bu ma koy xool dëkk la boo xam ne nii du ma ne dafa avancé, waaye dama naan dafa reculé, ndax borom Darou Mouhty bi mu fiy nekk lépp loo xam ne lu ñu daan dundee ci dëkk bi la amoon na fi ba mu doy sëkk. Moo xam ne loo xam ne ci agriculture lay jóge, loo xam ne ci élevage lay jóge, wala loo xam ne nii ci économie lay jóge, économie maanaam ci commerce lay jóge, nga xam ne échange lay doon, loolu lépp amoon na fi. Kon kooku nga ñëw ab dëkkam tey di fi wax lii, waxtaan wi yaatu woon lool nag, nga wax ci thèmes yu baree baree bari, ci pàcc yu baree bari. Ci fi may indi tuuti rek mooy maanaam patriotisme économique dafa nekk li nga xam ne nii nit ki, état bi bu ko réussirul, maanaam munta am li ñuy wax patriotisme politique. Ndax mën ngaa nekk patriote, bëgg sa réew moom en général ñëpp ko def, daanaka lu suñ borom di bindaale doomu aadama bi la sax boo ko xoolee, ndax fa nga dëkk da nga koy bëgg lool. Waaye nag loolu doyut, dafa am leneen lu ci topp, moom mooy nooy def ba li ngay dundee, mooy li ngay lekk, nga mën cee am lu doy sëkk, li ngay soxlawoo, lépp loo xam da nga koy soxlawoo rek nga am ci lu doy sëkk. Te loolu tey boo jëlee tey ci réew yi nga xam ne nii mooy réew yi nga xam ne tey la ñuy woowee ay réew yu développé, lu ci mel ni France tey, boo ko jëlee tey produit bi nga xam ne moom lañ tuddee made in France, produit boobu noonu même bu fekkee ne li muy jar moom moo ëpp produit bi nga xam ne mooy made in Sénégal wala feneen, boo produit étranger bi, teewul français yi dañ koy jënd, ndax si produit boobu ci la ñuy sentir seen bopp. Waaw, kon xam naa waxtu wi gàtt na, ñi ngi jégalu bu baax a baax, am nañ yéene gën ko yaatal, waaye professeur wax na li ñu waroon a wax lépp. Ñi ngi sant ñëpp di leen gërëm.